Aïcha gars yi, comme nañ leen ko waxee rek, ñoo ngi fii biir Pikine ànd ak ndaanaan bi nga xam ne moo di Pagaye Mbaye. Yaakaar naa ni moom kenn dootu ko présenté ci scène musicale bi. Pagaye, nuyu nañ la.
Waaw Fafa, maa ngi lay fay. Maa ngi am mbégte bu baax tey ci seet si bi nga ma seet si kër gi nga xam ne suma xarita ko moom, ñu naan ko Mara Star. Ah donc mu ànd ak suma mag, suma xarit Grand Vieux. Donc maa ngi koy nuyu aussi, di wax ne dal leen ak jàmm. Ñëw ngeen tey banlieue fi nga xam ne moom mooy sama base. Ñu daje fi nga xam ne mooy studio fi sama gars yi di nekk chaque jour. Xam nga, di leen wax ne dal leen ak jàmm, ñu fas yéene waxtaan waxtaan wu am solo, yeah.
Donc Pagaye, ku dégg Pagaye xam ni macha Allah ci famille géwël la bokk, ça on n'en disconvient pas. Mais début Pagaye tey, ku la xamul woon bëgg na koo xam ba tey de départ Pagaye à nos jours, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Pagaye moom, Yàlla dafa dogal mu nekk benn jeune boo xam ne dafa bokk ci affaire yi. Bokk ci affaire yi mënut a weesu ku famille jëree di doon sa famille, ku famille Dogo doon sa famille, yow ci soo bi nga bokk. C'est parce que jërë jërë yi ku nekk dégg nañ ko, Dogo Faal ak Maawa Joor, ku nekk dégg nañ ko. Ndax sama côté yaay, sama yaay ak moom, ñoom ak Baakan Seck, Bada Seck, Vieux Seck ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga, sama côté papa, sama papa moog Jimi Mbay mi gitaaral Youssou Ndour ñoo bokk ndey ak baay, sama papa topp ci moom. Donc kon nga war a xam ne man yëf yi dama cee bokk. Li ñu naan gaynde du jur muus. Ma jaar nag fi ma war a jaar, mbapat affaire yi, xam nga, mbapat ba yegg si fii ma yegg si tey. Donc di wax ne nag waaw, mi ngi noonu daal, jaar naa fi ma war a jaar ba yegg si fii, waaw.
Mais tey soo nee mbapat, mbapat fan la, fan exactement, ci lan?
Waaw, mbapat li ma ci mën a wax, su ma ci doon wax sax mën nañ fi fanaan. C'est parce que dañu nekk xale ñun, moment bi ñuy gën a nekk xale, am na lu as tuut lu ñu am, mooy ñëw nañ tombeek simb yi, mbapat yi, tuur yeeg yenn affaires yi, ànd di tëgg, di def yenn affaire, jóge ci loolu ànd ak ay artistes yu mag, ay ndaanaan ku ci mel ni Ousmane Gange, Sidi Samb, Aline Mbaye Nder, Abou Cubalo, Pape Birahim, Aïda Samb. Xam nga, ñooñu ñëpp ñu nekk ay artistes yoo xam ne ànd nañu ak ñoom ba ci Viviane, comprendre nga, ànd nañu ak ñoom, liggéey ak ñoom. Kon tey jii nii maanaam loolu lépp ci mbapat bi la bokk, moom mooy Pagaye tey lii mu am nii.
Ñoom da leen doon tëggal.
Waaw, dañ leen doon tëggal, ñoom dama leen doon tëggal. Mais biñ demee ba 2010 nag, Yàlla dogal ma am benn affaire bu ma créé woon, gis ne Sénégalais yi bëgg nañ ko, muy morceau cumbux. Ma dem studio, sama studio papa, enregistré ko Jimi. Bi ma demee enregistré ko, woo ci Aïda Samb, Aïda Samb ñëw toj ko, wéy ci lu neex, morceau bi génn def it, yeah.
Mais lan moo la excité ba nga jékki-jékki rek ne da nga dugg si waay? Parce que en général doomu géwal su yemee ci tëgg rek, am na ñoo xam dañuy tëgg ba màgget. Mais lan moo la may fit nga dugg ci musique?
Waaw, dafa am loo xam ne nag bu nekkee ci yow di nelaw, bu yeewoo rek àndal ak moom yeewu. Yaa ngi comprendre? Man tëbuma tëb rek dugg ci affaire yi, dama jaar fi ma war a jaar, mooy mbapat bi. Mais dañu toll benn moment boo xam ne ay ngénteeg yooyu boo koy tëgg di ànd ak musiciens yi tamit di dem ay tournée, des fois dañ lay tegal benn micro ngay cabaxal ay affaires yoo xam ne mooy loolu. Waa ci waa di aw ci suuf, loolu la nag, ci loolu la affaire yi feeñee que ma defoon benn morceau boo xam ne cumbux la. Bi ma koy créé, maa ngi ko créé woon ci xew, toog sama buntu kër aussi, xale yi waa ci xew. Après ma toog sama buntu kër, ci ay xale sax laa ko njëkk essayé. Dañoo toogoon buntu kër ga di foor ak affaire yooyu, xam nga, ñuy foor ñun ak ñoom Baye Ndiaga ak ñoom Kara, ñu toog rek, xam nga, inspiration bi ñëw. Ndax xam nga des fois ci biir waxtaan sax lu nekk mën na ñëw. Bi ñuy kiyee nag, ma gis xale yi, ci laa créé: yow xale bi, est-ce que mën nga cumbux? Ne leen da ngeen di wax ankay, mën naa cumbux kay. Ñu créé, après ñu tëgg ko, affaire bi nice. Ma dem xew tëgg ko, gis nit ñëpp bëgg ko. Ma ne ah ok, pourquoi pas. Gars yi ne ma yow am na lu ne ci yow, demal nga wane ko. Ma dem samay studio papa enregistré ko, affaire bi génn def bëm. Ca laa jugee nag, xam nga, taxul tamit ma bàyyi ba tey di mbapat, waa di jaar fi ma war a jaar ba Yàlla def tey ma yegg si fii ma yegg si, yeah.
D'accord, mais gis nañ Pagaye, macha Allah, loolu ñëpp a ko apprécié woon. Mais comme gars yi dañu fësee tout le temps di génne ay single wala di def ay album, Pagaye gisuñu ko, nu mu demee noonu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, képp koo gis muy dem dafa am lu muy gëm. Ni tur yi wutee noonu la xel yi wutee, comprendre nga? Kenn ku ci ne sa plan de carrière dafa am noo koy gérer. Man dafa am nu may gérer sama plan de carrière. Su ma neexoon chaque 2 jours ma génne lu bees. C'est parce que bëri na ay studio yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi, foo ci dem dinañ la tegal morceau Pagaye bu mu enregistré te génnagul, comprendre nga? Kon mën naa li gars yi di mën, mais nag liggéey boo gis tamit da ngay nekk ci loxo, dañ lay teg ci yoon et puis da ngay natt yoon bi nga jëm.
Di teg pas par pas, comprendre nga? Surtout nga nekk quelqu'un koo xam ne Yàlla dafa dogal yow sa liggéey, yow yaa ko géral sa bopp. Man, depuis que ma nekk Pagaye ba tey, nekkuma ci label. Waaw, nekkuma ci label. Yàlla dogal na aussi tamit, Yàlla dogal na aussi aw ma producteur. Waaw, man maay sama producteur bopp, maay sama labelu bopp.
Mu demee noonu, comment tu arrives à gérer tout ça, yow kese, yow dong?
Waaw, xam nga, liggéey moom, ay nit buñ ko séqee rek dañ koy sentir. C'est vrai nag, bëri na ay label yu ma woo, mais après man ak ñoom déggoowuñu. Te liggéey liggéey la, liggéey moom liggéey la, lu dul liggéey du liggéey, comprendre nga? Te man lépp suma carrière dama ko ñafe ba yegg si fii. Kon lépp lu may fu may dugg rek dafa war a doon loo xam ne lu leer la. Loolu xam nga, musique du sikk musique. Lépp loo gis ci àdduna, lépp loo gis ci àdduna, nit di ko def muy liggéey, lan la ci bëgg? Njëriñ, bëgg mu dem kanam. Man tey bu ma sañoon, label bu gën a mag ci àdduna dama fay nekk man. C'est parce que dama pare pour dugg ci label. Label boo ciy dugg, da nga war a dugg ci label pour gis sa bopp. Déjà am na ci ñoo xam ne li tax déggoowuma ak ñoom ci côté chaîne YouTube, ndax man sama chaîne, ñëpp sama chaîne la ñu xam, Pagaye Mbaye. Léegi yow su ma ñëwee war a liggéey ak yow sa label, da nga naan man sama chaîne naa ko tëj pour lu ma génne mu dugg yow sa chaîne. Loolu arrangé wu ma.
Kon foofu da ngay may rejoindre, kon da ngay d'accord ni ci côté xaalis la, ndax YouTube li muy fay.
Non, attends, dafa am ñaar côté: xaalis ci la bokk, mais dafa am tamit beneen. Tey ku la soxla bëgg la seetaan, day tàppe Pagaye Mbaye. C'est ça, foofu mooy gën a yomb. Bu tàppee Pagaye Mbaye da lay gis, comprendre nga? Mais bu fekkee da ko tàppe feneen, mun na la wër te du la gis. Waaw, mais tey mun nga def son boo xam ne day réer ci biir bagage yi, loolu day am.
Mais Pagaye, ni nga expliqué yëpp tey jii, ni koo wax loolu danaan Pagaye mii kat dafa peut-être dëgg la xaalis a tax ñuy liggéey, mais tamit des fois il faut am nga am staff bu dëgër pour ñu mën la pousse.
Waaye staff moom am nañ ko. Man am naa staff, loolu moom kenn werantewu ko. Am naa staff boo xam ne boobu ba tey ñu ngi ciy jàpp. Mais tamit puus boo gis nii nit ki tey jii nii, doo bëgg ku la jàppale rek ba nga def loo xam ne mooy loolu. Xam nga, doo bëgg ku la jàppale ba nga def loo xam ne mooy loolu. Donc liggéey moom, liggéey dañ koy teg ci yoon rek, teg ko ci yoon, ku ne gis sa bopp. Mais man gëwuma liggéey boo xam ne tey jii nii maanaam daf may gaañ. Nit ku nekk yaa xam lu la arrangé.
Nga gisee ne tey nga dem dugg ci label, nan la la war a mën a gaañee? Lan yan conséquences yow nga ci gis wala nga ci gis artiste dund ko ci?
Déjà ma wax la benn affaire: label tey boo ci duggee, moomatoo sa bopp, dañ lay tënk. Dina bëri foo xam ne tey jii nii boo fa doon dem dootoo fa demati. Benn beneen bi ci des mooy toujours da ngay président. Mun nga am mbokk boo xam ne maara day taali sax, wala nga am mbokk boo xam ne dafa xewle leneen, mu nekk dëkk ba, nga am problème pour dem fa. C'est parce que à tout moment mën nañ la woon ne la da ngay dem fee jouer lii wala leneen ak leneen, comprendre nga? Li ci nekk dafa bari laxasu ci, mais yooyu yëpp ay garaawul. Mais li ci am solo mooy nag artiste bu dem ba dugg ci label, c'est parce que da nga war a dugg ci label pour gis sa bopp. Loolu la rek.
Mais yow
Ma gisee label boo xam ne man Pagaye Mbaye wóor na ma ne label bii nii fekk na ma fii may dox nii 100, daf ma fiy jëlee yóbbu ma 1000, mais damay dugg. Lu may xaar bu ma amee label bu baax di dugg, loolu moom kenn werante wu ko.
Donc yow, d'après ni ma gisee nii, am nga ci fu lu wóor, fu dëgër foo toog pour mën a liggéeyal sa bopp.
Waaw, pour le moment. Mais waxuma du ma dem ci label de, ndax Sénégal moom fi mu ne jamonoy vaar lañ ne, loo wax dañ koy génnewaat. Waaw, dama ne bu ma gisee label bu baax, man Pagaye Mbaye, ñu waxtaan ba déggoo ci ay lu leer, mais damay dugg, sama arrangement la, waaw. Mais
Actuellement Pagaye ci lan la nekk?
Actuellement Pagaye mi ngi liggéey ak boppam ak ay xaritam yi nga xam ne ak staffam, di demal sama bopp depuis boobu ba tey. Ci loolu laa nekk ba nii, incha Allah.
Ok, instant bi nii yaa ngi waaj benn clip.
Waaw, sama clip génn na bërki démb, même pas génne naa lu bees lu tudd Dosé. Donc ku ko bëgg a seetaan, demal sama chaîne YouTube, di nga ko gis, clip bu bees la. En plus ñu ngi nekk ci di waajal, incha Allah, le 5 mars, le 6 ñu ngi jëm Gambie, ànd ceeg promoteur bu mag bi Lamine Thiam, Champion Sound, incha Allah. Donc loolu moo fi ne pour l'instant. C'est parce que jamono bii moom dafa xaw a Covid bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci àdduna bi ba ñu mën a delluwaat suñuy bagage.
Nan nga ko dundee, Covid bi ak artistes yi nga xam ne dañuy wax naan ministre bi nga xam ni bi fi nekk, ñoom gisuñu ci seen bopp? Lan nga leen di wax, ministre de la culture bi?
Waaw, Covid bi moom metti rek. Lu ñu la wax lu dul metti moom metti la def. C'est parce que boo seetloo presque un an, mois de mars la woon ba mars ngi nii di dugg si waat, un an mu metti loolu. Tuuti lañ ñu fi may ñu commencé jouer, ñu tëjaat affaire yi. Metti comme ni ko ñëpp dundee, ndax milliard boo ko yoree di ci comp, bu yàggee mu jeex. Comprendre nga, ñun suñu liggéey la ñu am. Boobu ba tey joué wuñu, defuñu dara. Ba pare boole ci di investir, mooy di def ay clip, di dem studio, di ko jox nit ñi ñu koy bégee. Donc metti na quoi, vraiment. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na jeex rek, ñu dellu ci affaire yi.
Yow ci artistes yi geddoon si li ñu joxe, yow ci nga bokk?
Artistes yi geddoon lan? Xaalis bi njëkkoon génn? Non, geddu ma ko. C'est parce que loolu man maa ko moom, suma xaalis la. Comprendre nga, donte ko matul dara, mais suma xaalis la. Bi ma ko jëlee, mais kenn du def dara sax di ko wax, mais bi ma ko jëlee jox naa ko ay jaamu Yàlla. Comprendre nga, ñu gis ci seen bopp. Comprendre nga, loolu la rek, waaw.
Actuellement concurrence bi, artiste bi ma toogal fi ndax mooy actualité, artistes yi nga xam ne ñi ngi nekk di def concurrence bu tar, jeunes yi, booy yi, diggante Sidi Diop, Wally Seck, Tarba Mbaye ak ci way Youssou Ndour yeeg yooyu, lan moo ci sa xalaat?
Man moom du ma tudd turu benn artiste, mais en tout cas daal benn message laa ciy joxe, mooy kenn ku ci nekk li la Yàlla may, nangul ko sa morom tout court. Loolu rek laa ciy wax.
Mais am nga ci xalaat, ñaawlu nga ko tamit, rafetul.
Déggoo li ma la wax, kenn ku ci ne li ngay def, xëy na yow sa xel doy na la, moo tax nga koy def. Mais li ma ci mën a wax ba wax, waaw, non, déggoo li ma la wax, kenn ku ci ne nangulal sa morom li ko Yàlla may, wax ji jeex.
Aïcha Pagaye, actuellement fan nga bëgg yóbbu ci sa musique? Ndax ku ne xam na ni sabar ak yooyu noonu Sénégal la yam. Fan ngay yóbbu?
Ci li nga jàpp, man dama def ay dëkk yu bari yoo xam ne sabar moo ma fa yóbbu avant sama voix di ñëw. Moment boobu Pagaye mi nekkagul Pagaye. Dëkk yu bari, ay Suisse, Italie, xam nga, ay Allemagne, dëkk yu baree baree bare bari dem naa fa. France, xam nga, dëkk yooyu yëpp dama fa dem, sabar ma fa yóbbu. Man sama musique awma ci frontière, fu sori laa ko bëgg a yóbbu, incha Allah, fu soree soree sori bu neexee Yàlla, waaw.
Mais ni nga gisee ni gars yi jël afrobeat bi ak doole, est-ce que du rey mbalax bi tamit?
Non, jàpp ma ne dina ko rey nag, ndax musique moom ouverture la, da ngay laal fii, laal fee, laal fële, xam nga. Loolu mënul tax mbalax bi dee. C'est parce que ñun sunu mbalax bi ñu ngi ci ba tey. Da ngay gis ne afrobeat bi ak mbalax bi sax lañ boole, mu gën a neexati. Donc mbalax moom dafa nekk loo xam ne tuusu boppam la, pour rey ko du yomb, yeah.
Mais kontaan nañ, am mbégte loolu bu de bokk ak yow jotaay. Donc tàggul say fans ak internetu ak Star Actu yi.
Li may tàggatoo mooy am mbégte di leen ñaanal seen kër gi, Yàlla def mu nekk kër gu màgg, ndax liggéey bi am na solo vraiment. Di la remercier yow it aussi ci liggéey bi ngay def, am na solo. Yàlla na la sunu borom teg loxo, ndax jigéen nga mais jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla. Di gërëm suma soppe yi, ah, fu waay nekk maa ngi lay nuyu, di am contentement bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, lu ci baax rek ñu xam ne sunu borom la, lu ci débordé ñu baal ñu xam ne sunu matadi la. Donc di ñaan nag Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, rawatina waa Pikine. Maa ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Waaw, di leen jox rendez-vous le 5 ak le 6 fee ca Gambie. Date yi nga xam ne nag moom la ñu waroon def bitim réew, actuellement yëpp dañ koo téye. C'est parce que moment bii nii Covid bi fépp la laal. Donc dañuy xaar rek yëf yi jeex, ñu soog a dem ci tournée yooyu. Mais pour le moment moom Gambie, incha Allah, le 6 ak le 5 ak le 6 mars, waa Gambie ñu ngi leen di jox rendez-vous, ànd ceeg Champion Sound MV lay doon, incha Allah. Beneen boîte ba nag moom tur ba daa xaw a metti, mais incha Allah bàyyi leen ñu xel rek, ñi ngi ñëw.
Bon gars yi, nii lay demee saa su ne, ah, 26 avec à chaque fois nee naa leen ci actualité la ñuy dox. Donc ma jox leen dig daje seen beneen numéro, incha Allahu rabbi. Ki nga xam ni moo di un jeune et ex danseur bi nga xam da doon wàllu ci yëngum wàllum culture fii ci Sénégal, ñu jógee dem tukki, ñëw investir fii biir Sénégal, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Waaw, li ma ciy wax rek mooy am ci mbégte, ndax doomu réew mi la. Yàlla def mu nekk jeune, ñafe laay fam ba dugg ci bitim réew, ñëw fi créer fi société. Donc loolu contentement la rek. Dafa mel ni man maa ko def, c'est parce que nit moom lu baax lu baax la, ñu ngi ko ciy encouragé. Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo ba leneen lu mu bëgg mu am ko. Mara borom.